Yéen a ngi seetaan MMD Média. Situation bi xew ci Ngor, foog nit ñi joxe ci seen xalaat, parce que aw askan lañu woo xam ni dañu bëgg kaaraange, dañu bëgg nekkin wu sell, mais dañu bëgg aussi liberté. Bu bépp dogal bu ñuy jël ci boobule localité, jaadu na ñu waxtaane ko ak ñoom. Mu jot itam ñu bàyyiloo xel suñu kilifa yi ni du benn yoon boo xam ni fitna mooy régler lu mu mën di doon. Bi coow li commencé ak léegi, ay kilifay politique ñu ngi ciy joxe seen xalaat. Ousmane Sonko jëkk na ko dénoncé, ñaawlu la fa am te sàkku ci kilifa yi ñu amal waxtaan. Docteur Abdourahmane Diouf moo ci gën a yaatal moom ci interpellé ñi nga xam ne ñoo jiite Sénégal. Li nekk ci coowal suuf bari na lool. Wakaam, Yoff, Rufisque, Sangalkam, Dial, Mbour, Diogo, Bambilor, Bargny, Sendou, Fimela, Palmarin, Nioro, foo ci dem askan waa ngi dénoncé tey ñaawlu anam gi nga xam ni moom la kilifa yi tege bët suuf ba bëgg ko soppi or, ndax foog ni ci suuf dong lañu mën a tedd. Coow li am ci Ngor dafay tax ñu ubbiwaat suñu ay bët, xoolaat ni bu weesoo coow loolu ci benn espace bu fa nekk, ñaata ci ay dëkk ñoo am suuf, coowal suuf loo xam ne sax du espace, mais da ngay gis benn promoteur boo xam ne kenn xamul fu mu jógee, te dil ak dirigeant yi nekk ci dëkk yooyu ak localité yooyu ngir accaparer suuf ci anam goo xam ne jaaduwul. Dëkk bu mag, ville, ñu naan nit ki am na ci biir ay hectares et hectares ci wàllu suuf, dafay poser problème. Boo demee Ndayane, coowal suuf ma nga fa. Boo demee Tubaab Jalaaw, coowal suuf ma nga fa. Boo demee Jas, coowal suuf nga fa. Boo demee Kiñaabuur, am na suuf. Boo demee Dagga Xolpa, am na suuf. Casamance ca Djilor am na suuf. Boo demee Caajaay, am na suuf. Kër Moussa am na coowal suuf. Noto am na coowal suuf. Luli Seeseen am na coowal suuf. Payaar am na coowal suuf. Ndengleer am na coowal suuf. Dëkk boo dem ak coowal suufam, dëkk boo dem ak coowal suufam. Kilifa yi fa nekk, bu ñu gisee espace bu ñépp bokk, dafay mel ni xaalis bu nekk ci seen poche, saa bu leen neexee génne ko. Te laataa ñuy falu, amuñu woon benn sañ-sañ ci suuf sa. Communes yi duñu xalaat tabax ay jardin, duñu xalaat tabax ay infrastructure sportive. Léegi boo demee ci dëkk yu mag yi, ñi xaw a amus tuut ci xaalis ñooy ñëw jënd fa ñetti parcelle wala ñeenti parcelle, jumelé leen, def fa ay terrain basket, ay terrain wu football, ñu koy louer, ndax amul benn espace bu ndaw ñi mën a defee ay seeni ay entraînement, seeni ay sport. Mel ni ñun dañu allergie di xool suuf, espace bu vide. Duñ ci xalaat def fu ñuy defee loisir, duñu xalaat bàyyi ko fu ñuy defee ay cérémonie, duñu xalaat bàyyi fa fu ñuy defee sport. Waaye foog nañu ni dañ ko war a soppi xaalis ngir def ko ci seen poche. Loolu moo mënta continuer. Ba tax na képp koo xam ne kilifa nga tey, war nga yëkkati ngir poser ay question, laaj lan moo tax nit ñi mel ni ñu xiif suuf, te yow moomoo ko, yow bàyyiwoo ko fa, yow tabaxoo ko fa, yow bi Yàlla bind suuf tàgguwu la, dangaa judd ci benn dëkk. Te ñi ëpp sax ñuy xëccoo ay suuf ci yenn ci ay localité, dëkk ñu fa sax. Sans compter ñeneen ñi nekk ay victimes ci wàllu suuf, ci construction terre bi. Boo demee Zac Mbao, démb coowa nga fa, benn promoteur bu ñu xamul fu mu jógee nee na am na autorisation de construire jóge ci mairie bu Mbao. Ñu dëkk Zac Mbao ni ko lii ci Rufisque Ouest la bokk, mu ni leen ci suufas Mbao la bokk, ci département bu Pikine la bokk, am ci sañ-sañ bu jéggi dayoo. Fii ci Yoff, ay jamono aéroport Léopold Sédar Senghor dañoo tabaxa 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 tabax wër ko ba respecté tuñu benn norme ci dëkkuwaayu nit ñi, distance bi ñu war a am ak aéroport. Te noonu la commencé mel ci diwaanu Diass.
Tey Diass dafa mel ni ndawal gu duuf ci taabalu boucher. Loo am, loo am lu dul am fa suuf, am fa suufa la ko gënal. Nit ñi boo waxee ñu ni denc bi dul yàqu, doo jox mu lekk, doo jox mu naan, mooy jënd suuf. Yaa xëyti mu laan dafay fekk mu tegu ci yoon, dafay fekk mu respecté normes yi nga xamante ni bii saxal nañu ko ci wàllu suuf ak ni nga ko war a amee. Wàllu suuf boo ko amee ci wàllu habitation, wàllu suuf boo ko amee ci wàllu commercialisation. Foog nañu ni business àdduna lépp dafa tënku ci wàllu suuf. Même étranger yi dañu leen di jox ci suuf benn espace boo xamante ni bii même ñu dëkk Sénégal mënuñu ko am. Waaw, baykat bi nga xam ni chaque année mu ngi tedd ci toolam, donte 10 saakuy dugub mu ngi ko fay am, donte 10 saaku gerte mu ngi ko fay am, benn promoteur étranger daal di ñëw waxtaan ak autorité locale ya, ñu boole toolu ma Samba, toolu ma Demba, toolu Ablaye, toolu Jibi, ñëpp boole ndoo ko jox ko. Prétexte mooy mbay mi léegi doxatul te nit ñi amatuñu ay moyens yi ñuy bayee. Waxu caaxaan. Fii ak ñu ngi jël suufu baykat yi di ko jox étranger yi, duñu mus a am autosuffisance alimentaire, parce que kenn ku nekk bu bayee lu mu dunde ren ba déwén am na autosuffisance. Bu ko amee, keneen am ko, keneen am ko, léegi ñun ñëpp ñu am ko. Autosuffisance alimentaire ñu ngi koy soog a wax ci Sénégal. Te tey étranger yi fiy bay soble sax, bu ñu ko bayee ñu ngi xatal yeneen baykat yu Sénégal yi, parce que duñu respecter norme ci wàllu environnement bi ñu xam ni moom la ñu war a bayee. Espace bi ñuy bay yaatu na, am nañu ay moyens, ñooy jëkk a ñorle, accaparer marché bi. Kenn jaayatul ba jaral ci baykat yi, kenn sàmmatul ba sa jur duuf ci baykat yi. Ñu foog ni àdduna lépp business suuf la. Am Abdourahmane Diouf ci ay kàddoom nee na nguur gi dafa war a stoppé, taxawal, arrêté ñii nga xam ni dañu mel ni ñu xiif te suufa leen di regg. Coowal Ngor lii daf ñuy tax ñu sànni ay bët ci mbooleem gox yi nga xam ni am nañu coowal suuf ci Sénégal. Foo dem da ngay gis ay communes yoo xam ni après la construction de l'autoroute à péage, ay restants yi desoon ci toolu nit yi, au lieu ñu bàyyi ko seeni ay borom ñu bay ko, dañu wàcc ñëw lotir fa ay kër. Mais loolu ndax lan? Ay maire yoo xam ne seen gis-gis lépp suuf la. Kër Moussa ak coowu suufam, Pout ak coowu suufam, Mbuur ak coowu suufam, Sangalkam ak coowu suufam, sans compter Mbane, sans compter tey boo demee fële ca Waalo. Maa ngi ci doon waxtaan ak docteur Cissé, nga xamante ni bii compagnie sucrière ak yeneen société yi nekk foofu la ñu fa accaparé ci suuf na mu toll. Nguur gi warul woon sax xaar askan wa, muy population ba, di riposté wu wala ñuy xëccu di dénoncer ce qui se passe, waaye ñoom ñëpp nguur gi ñoo waroon a jëkk xeex ci taxaw gàntal bañ loolu nga xamante ni bi dafa mel ni jaay doole ci wàllu suuf. Pour lan? Ba kañ? Encore une fois, fii ak yéen a ngi seetaan coowal suuf li nekk ci Sénégal, jëloo leen ci benn dogal, jëloo leen ci benn décision, ay fitna day gën di am. Te fàttewu leen coowal suufal filaawo bi nekk fii ci Géejawaay, nga xam ni dañoo mujj sax taxawal benn kuréel boo xam ni dañuy xeex ngir ni ñu daggatee, ni ñu xojee espace bi nga xam ni moo nekk ci Géejawaay. Ñu taxawal ay association ngir xeex. Njiitu réew bu Sénégal xam na ko, moom mi nga xam ni nee na coowal suuf yi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal, daanaka 100 dossier yi tegu ci taabalam, 90 yi yépp ay coowal suuf la. Mais fokk ñu régler ko une toute bonne fois. Am réew dafay am espace vert, am réew dafay am place bu ñuy noyyee, am réew dafay am fu ñuy def ay infrastructure sportive, loisir, am réew dafay am fu ñu bayee, dafay am fu ñu sàmmee, dafay am fu ñuy daane doole. Mais mënuñu bépp espace bu am, politiciens yi àndandoo ak dóorkat yi, ñu jéem ko utal këyit, lewal ko, daganal ko, dagg ko ay parcelles di ko jaay. Amoon nañu yaakaar nag bi président Macky Sall doon soog a ñëw, ndax ab quartier lëmm la rasé fii ci Dakar, Cité Tobago, fàttewu leen ko. Mais tey fépp fu ñu daaneeloon kër, taxawalaat nañu fa beneen taax. Kenn xamul lan moo tax sax foofu aéroport ba dañ koo dagg, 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 dagg ay kër ba mu jeex tàkk.
Gars yi, li nekk ci àll bi ci fu ñu war a tabax ay dëkkuwaay bari na. Gars yi, suuf su bëri si ngeen di accaparer ngir def ko seen moomeelu bopp tey, mënoon nañ ko def ay extension ci ay dëkk, ay nit di fa dëkk. Sénégal warut a am problème suuf ci wàllu dëkkuwaay. Xat-xatloo gi nekk Ndakaaru, lu ko sabab? Xat-xat yi nekk ci yeneen capitales régionaux yi ci Sénégal, lan moo ko sabab? Parce que proposé wuñu Sénégal yi ay bâtiment yu méngoo ak jamono ci yeneen i localité yoo xam ne duñu ay capitale régionale, yoo xam ne duñu ay capitale départementale. Te fépp fu nit nekk, nit dëkk fa, bu ñu ko valoriser, nit mën na faa continuer dëkk. Waaye dëkk bu xaw a ndaw tuuti, donte woon ab commune la, maire ba dafay teg deal ak promoteur yi, jàppandala nit ñi di fa jënd ay hectares suuf ci njëg gu yomb, ñu bazarder leen ko. Kenn dootu fa bay, kenn dootu fa sàmm. Ay hectares yi hectares nekk moomeelu kenn, ñu naan diw moo ko moom. Boo amee xaalis, bañ koo sànni wala nga koy denc ci banque yi, da nga koy jënd suuf, mais na tegu ci yoon. Lu ñëpp bokk, kenn du ko def sa moomeelu bopp. Lu ñëpp bokk, kenn du ko def sa moomeelu bopp. Encore une fois, yi nga xam ni moo jàppandi dong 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 laa leen di limal ci wàllu suuf, ngeen xam ni jaaduwul. Boo demee Wakaam, am na coowal suuf. Yoff am na coowal suuf. Ngor am na ko. Rufisque am na ko. Sangalkam am na ko. Dial am na ko. Mbour am na ko. Diogo, Bambilor, Bargny, Sendou, Fimela, Palmarin, Nioro, ah, sans compter Ndayane, Toubab Dialaw, Diass, Yène, Kignabou, Dagga, Xolpa, Casamance, Djilor, Thiadiaye, Kër Moussa, Noto, Loul Sessène, Payar, Ndengler. Mais ba kañ? Xoolal dëkk yi ma la limal yëpp yëpp yëpp. Am nay statistique yoo xam ne def nañ ko ci wàllu suuf yi nga xam ne dafa am coow, ay litiges yoo xam ne ay promoteur ñoo ko sabab, maanaam tiraillement diggante promoteur ak askan wi. 13% ci dossier coowal suuf, litige foncier, xam nga diggante kan la? Simple promoteur dóorkat ak population yu opposé wu kese kese. Délibération yi nga xam ne diggante communes yi lay nekk te mu ñàkk a leer, dossier suuf yi, litige yi am na ci 19,86%. Litige foncier particulier, nit koo xam dafa xëy xëy ni lay ni cëpp ni fii maa ko moom. Ci Sénégal, boo xoolee litige yi toll na ci 34,20%. Sa waay, boo ko xayma, ay junni junni hectare la, ay junni junni hectare. Kenn kenn mënut exploiter suuf soosu ci nenn, du ci dëkkuwaay, du ci bérébu liggéeyukaay, du ci lenn, parce que dafa nekk ci litige, dafa nekk ci coow. Kenn nee na du bàyyi. Ay nit di gaañante, ay nit di liggéeyante, ay nit di fexeelante. Mais suñu nguur yi dañu war a jeexal loolu une toute bonne fois. Dañu war a exiger ñu respecter normes yi ci àdduna bi ci wàllu habitation, respecter ci wàllu dëkk ni ñu koy composer, ci li mu war a am ci ay infrastructure. Dëkk yi war nañoo am ay tali ñu koy pavé. Commune bu ndaw xalaatul ut ay partenaires pour pavé. Da ngay dem ci commune yu mag yoo xam ne benn tali musu faa am, benn mètre tali musu faa am. Du tali ciment, du tali pavage, du tali latéritique, waxuma la goudron, sóoraale wu ma ko. Il est grand temps ñëpp àndandoo wax ci te dénoncer, te ku nekk li ngay wax nekk dëgg ci yow. Mënoo di xeex litige foncier te jiitu ci litige foncier. Fekk toolu bàyyi jàmbur dagg ko ndax ni nguur da koo soxla, fekk toolu bàyyi jàmbur dagg ko ndax ni dañ ma koo jaay. Coow yi am ci diggante communes yi, kenn day jënd benn espace suuf ni commune sangam moo ma ko jaay, délibération commune boobu laa am, te ki moom tool boobu ci beneen commune la dëkk. Boo demee tey diggante Diamniadio ak yenn, Diamniadio ak Tubaab Jalaaw, Diamniadio ak Sébikotane, Diamniadio wala Kër Moussa ak Pout, diggante Sindia Ngexoox, da ngay gis ay coowal suuf yoo xam ne ci diggante commune yi, kii dafa jënd am këyitu commune bi, te ki moom tool ba à l'origine ci beneen commune bi la bokk. Te coow li bu demee tribunal, li ci gën a graaw, yenn ci ay avocat, maa ngi leen di demander ngeen ragal Yàlla. Da ngay fekk nit ku baayam di bay suuf, baayam dee mu donn ko di mu koy bay, benn étranger bu ñu xamul fu mu jógee ñëw jënd suuf sa, am këyit ci beneen commune. Yow avocat nga antana taxaw ci kanamu tribunal di défendre ki jënd suuf si, tey attaqué ki moomoon suuf si, naan ko sa bàyyi danoon bay suuf si de façon illégale, bàyyi kook yow de façon illégale, Musoo am kayit de façon fii amul benn suuf bu juddu am kayit, dañ koy utal kayit. Boo donnee suuf ci sa baay, boo ko utalu kayit itam, ki nga xam ne daa ñëw indi xaalis mënu la ci ëpp sañ-sañ, ndax bu doon baayam dong, suuf soosu du fa nekk ba ñu koy xemmeem. Dafa ñëw dong ak xaalisam ak ay kayitam yoo xam ne xamul nuñ ko ko defaralee. Nañu bàyyi Sénégal mu am ay espace suuf yu dëkk yi mën a noyyee, yu nit yi mën a construire ay infrastructure. Businessu tabax ay terrain ci biir ville, bu demee ba commencé dox, ça prouve que ville yi amatuñu espace. Ku amoon espace boo mën a def sport te doo fay, nit ñi duñu ñëw di jënd quatre terrain di ko jumeler, def ko ay mini terrain basket ak football, di ko louer ay 20 000 francs par une heure de temps, 30 000 francs par une heure de temps, soppi business ci biir askan wi. Te askan woowu moom suuf soosu, ñi leen jiite waroon fa def ay infrastructure. Ngeen ni homme politique duñ ci wax. Homme politique bu normal, honnête, di nga ci wax, ku sérieux di nga ci wax, ku normal di nga ko dénoncer. Lu dul dëgg du dëgg. Ni ñuy def suuf ci Sénégal dafa ñaaw. Da ngay jënd sa terrain, benn moment nit ñëw tax ci, nee na am na connaissance ci wàllu justice, bëgg la jaay doole, nga naan déet, mu suulal la fa ay liggéey, xar fa foofa la ba naawale la fa. Ngeen toog rek di seetaan, parce que bu fekkoon te woon ni yoon a ngi àtte yoon dëggantaan ci wàllu suuf, nit du am fit ak audace ñoo fekk la ci sa suuf nga moom ko, mu koy xëccoog yow ba di fa def affaire mystique, wala moom ci boppam mu lay yóbbu ci tribunal. Il est grand temps. Da ngay gis ko am suufam bu commencé construire, kenn ñëw tax ci, dem DSCOS, jaay loxo bu gudd, ñëw daal di bind bind bu xonq, arrêté liggéey bi. Gis ko am suufam légalement di tabax, kenn ñëw signalé, ñu ñëw def arrêt DSCOS. Am pouvoir baax na ci am réew, pouvoir baax na, mais fokk ñu xool ci yan loxo le pouvoir di tegu. Ku nekk xam nga ni, ku nekk xam nga ni boo doxalee lu dëgg, xam nga ni du dëgg. Waaye suñu commune yi, ni ñuy doxalee ak suuf si ak businessman yi nga xam ne ay tan lañu, jaaduwul, dafa war a dakk. Lii am Ngor misaal la rek, prétexte la pour ñu dellu soit wax de façon plus large ci coowal suuf ak litige yi nga xam ni moo am ci Sénégal, te du kenn wala ñenn lu dul njublang yi nga xam ni foog nañu ni suuf moom comme ndawal da ngay lakk-lekk, bari caaxaan. Il est grand temps nag suñu nguur yu jóg taxaw ci. Bu ci nguuru tey gi taxawul, beneen nguur bu ñëwee dina ci taxaw, parce que lii mënut a continuer. Situation bii nekk Sénégal tey, xam ngeen ni normalul, te amul ci benn réew, amul ci benn réew bu normal. Lu ñu war a jubbanti la. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média. Abonné leen suñu chaîne. Ñu ngi fésal suñu soutien, suñu jàppale ci képp koo xam ne victime nga ci ñu jaay la doole ci sa suuf bi nga moom, dëkk fa, sa maam dëkk fa, sa maamaati maam dëkk fa. Nit ñëw tey falu, am doole rek, bëgg la jaay doole ci suuf soosu. Ñooñu di ay victime, jot leen suñu soutien ak suñu ak jàppale. Jaa ngeen jëf ci ànd bi ak MMD Média.